Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, tey ñu ngi fii ci Daaru Salaam ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Maam Cheikh Anta bi nga xam ne doon na ko ganale sëriñam ba, waajuram ba, magam ju baax ja di Sëriñ Touba. Ginnaaw bi mu jógee ci géej gi ñëw fii Daaru Salaam, bis boobu nag la ñuy màggal fii ci Daaru Salaam. Ñu toog fii nag tey ci kër sëñ Abdou Khafor, fekk fi njabootam gi, waaye ñu fekk sëñ Maam Mor Mbacke Touba Toul. Ñu ngi nii toog ak sëñ Sidi nag moom sëñ Maam Mor, bëggoon mu yëkkatee kàddu ci bis bi. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree ci bis bi, ndokkeel la ci, ñaanal la suñu borom defal la ci yiw bu bari ak i tuyaaba ci barke borom Touba. Xanaa bàyyi la nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy teewlu yëpp ak fu ñu mën a nekk, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu boole ñu defal fajuk aajo, defal ñu tawfiq, nangul ñu taxawaay yi ñu mës a def ci bis bi rek. Yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Sëñ Tuubaa, di borom bis bi, di borom dëkk bi. Di nuyu Serigne Saliou Niang, di feddali ko léegi bu baax, di ñaan suñu borom nangul ñu ko. Bis bi nag day bisu yoonu murid yëpp, ndax bisu Serigne Touba la, ndax ak dikkam fii, dellu seen fii ginnaaw bi ñu jógee ci géej gi lañuy màggal. Démb dégg naa koy wax ne bu bis bi amutoon, màggal gu mag gi doo am. Mooy bu ñibbi si wutoon rek duñ tal bay màggal màggal gu mag gi. Ci loolu it yaakaar naa luñ mën a dégg la. Yal nañ suñ borom nangul. Maam Cheikh Anta nag woon kenn lu dul jaamu boroomam, di jullit bu dëggal ci jullitam, doon taalib Sëñ Tuubaa, di rakkam, waaye doon ab liggéeykatam, jëloon léppam jox ko sëriñ bi. Waaye sëriñ bi it naxu ko. Ñun ñi nga xam ne ñooy njabootam, moo xam njabootu deret la wala njabootu ruux, kenn ku ci nekk rek da nga yëg sa bopp loo xam ne lam liggéey la Sëñ Tuubaa, yaa ngi ciy yëg sa bopp bu baax. Te loolu li ci firnde mooy sëriñ bi moo waxoon lu mel noonu ca mag ñi gën ko saraa yaatal ko. Muy lu siiw sax, si Ibrahima Mbir Kalaan moo ko daan nettali, mu ne gan ñi sëriñ bi amoon, waxoon sëñ gaaw nag dama rëbbal ma, ne ko dama am gan ñi ma fonk, dama rëbbal ma. Te daana ko sant rëbb, waaye nag mus si àgg ci moom kàddu googu ne dama am gan ñi ma fonk. Su ko mosaana dama rëbbal ma rek te àggut foofu, dangay dem rëbb rek lu mu am andi. Waaye bii nag mu dem jaay fetal gam daan rëbbee, jënd ci yëkk, indi ko sëriñ bi. Sëriñ Ibrahima Mbir Kalaan dafa wax ne sama baay moo ne ma bi sëriñ bi waxee loolu ba sëñ gaawoon def ko ba ñëw, moom la sëñ bi wax ne ko Masamba ñëwoon dem xool li seex andi. Buñ jógee fekk moo yëkk. Mu ne ko seex, ma yaakaaroon da ngay dem rek rëbb bi li nga daan def rek. Mu ne ko ah, bii kat da nga ne dama am gan ñoo fonk ci yow, loo fonk jaral na sama bakkan. Sëriñ bi yëkkati tànk bi, tànkam ba mu tiim der bi, ndax boo fekk nañu defar ko ba noppi, ne ko yàlla nga tiime soog maas ñii sama tànk bi tiime der bi. Waaye sëñ bi da caa dolli wax ne yéen ñii di sëtam ak ñii ay taalibeem, ñu ngeen mën a nekkal, ku ci rawul sag maas seetaalal sa bopp, da nga defoon na seex defoon ab sëriñam rek. Waaye wax Sëñ Tuubaa day sar. Waaw, kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ mbokki taalibe yëpp, kenn ku nekk fa nga féete ñu sa wasila, nga gën koo fonk, di ko liggéeyal ca dëggal ca. Dëggal gi la ci am solo loolu mooy sellal gi, liggéey ci yàlla rek tax. Yàlla na suñu borom jàpp ndalal. Di siyaare Seex Moodu Muntaxa, ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Abo Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Moodu Maamun di taxaw màggal gi it, ñu ngi koy siyaar, ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Di siyaar suñu kilifa gi fi nekk ak mboolem mbokki taalibe yi, di ñaan suñu borom képp ku fi teew àndaale fi aajo, yàlla na ko suñu borom faj. Ku fi àndaale bàkkaar, yàlla na ko suñu borom far. Ku fi àndaale jàngoor, yàlla na ko suñu borom saafara ci barke borom bis bi, barke bis bi ak kaamil yu bari yi ñu fi jàng yëpp, yàlla na ko yàlla nangu te boole ñu tuyaaba ji. Tubaarkàlla, jërëjëf.
Jërëjëf, yaakaar naa kàddu yi mat na sëkk, macha Allah. Gàtt na waaye fees na dell ak ay jàngat yu bari ak ay jëriñoo yu bari. Ñu ngi lay siyaare baax Mbàkke, di feddali kóllëre, di siyaare sëriñ bi bu baax, di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu defe ko na mu ko soobe.
Ñu ngi sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar